Booy wëri xibaar yu gaaw, leer, wóor te maanu, bul fi bàyyi Waarwi TV, seen chaîne YouTube Waarwi TV, plateforme bi ngeen xemmem ngir seen bonne information jëm si wàllu religion, politique, société, économie, culture, boole kook événementiel ak lépp lu askan wi itteewoo. Gaawal gaaw nga abonné, bësal cloche bi, nga doon membre ba faw, ngay am en temps réel lépp lu tàbbi si chaîne bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه وخير قديمه وكل من تبعهم بإحسانهم إلى يوم الدين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة نور وقلبي أرشدا. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw ba nu sante suñu borom subhanahu wa taala, julli ci ab yonento Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sant a Seyxul Xadim, di ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaqa, suñu borom dëgëral ko te kartanal ko te wéral ko te defal ko mboolem xulafaa yi nga xam ni ñoo wuutu mag ñi fu ñu fi mën a nekk ci réew mi. Ñi ngi nuyu bu baax mboolem mbokk yi nga xam ni ñi ngi ñuy bàyyi xel ci seen site internet bu mag bi nga xamante ni mooy Waarwi TV, fu ñu mën a nekk, moo xam muy ci réew mi wala ci bitim réew. Mbokk yi, xam ngeen ñi ngi ci weeru màgg, weeru tàdd, muy Ramadanil Mubarak, di weer wi nga xam ni ci la borom bi subhanahu wa taala wàcce woon alquranul karim, ni mu ko waxee ni sahru ramadan alladi unsila fihi alquran. Kon mooy weer wi nga xam ne ci la borom bi subhanahu wa taala wàcce woon alquranul karim. Waaye nag bu ñu waxee Ramadan, xam ngeen ni mooy weer wi nga xam ne moo gën ci weer yi, ndax alquran ci moom la wàccoon. Bu ñu ko waxee nag, xel yëpp dana dem ci guddi googu nga xamante ni mooy guddi laylatul xadrin, moom itam muy guddi gi nga xamante ni moo gën ci mbooleem guddi yëpp, ndax suñu borom nee na ci la wàcce woon alquranul karim, muy inna anzalnahu fii laylatul xadri. Kon xam ngeen suñu waxee Ramadan, xel yi dem ci laylatul xadrin. Loolu moo waral nag jotaay bii nga xamante ni amee nañ ko tey jii, incha allahu taala, ngir fas yéene waajal bis boo xamante ne ni bu am solo la, muy bisu laylatul xadrin boo xamante ni njabootu Serigne Moussa Gueye Ndiaye ñoo koy amal, di ko baaxoo def at mu jot ñu di ko def. Ren jiitam ñu di ko def, muy war a tombek le 27 mars, doon 26 fan ci weeru koor, fële ca Touba Jaalibatul Maraqib. Loolu moo tax jotaay bi tey incha allahu taala am, ñu fas yéene ko seq ak mbokk yi nga xamante ne ñoom la ñu bokkal bis bi. Serigne Khadim Ndiaye mi ngi ci sunu wetu ndajoor, waaye ñu den feggoog Serigne Moudou Seck, waaye sunu nijaay itam Serigne Abdoulaye Ndiaye, sunu wayjur, moom itam nekk fële, nu war a seq ak ñoom li nga xamante ni mooy jotaay bi. Waaye ñuy siyaare bu baax a baax mboolem njabootu Serigne Moussa Gueye Ndiaye googu nga xamante ni ñooy taxawal bis bi, tàmbalee ko ci Serigne Balla Ndiaye mi nga xamante ni moo nekk ci boppu njaboot gi, ak mboolem ñi nga xamante ni ñooy njaboot gi yëpp, soxna Yaram Ndiaye ak mboolem ñi nga xamante ni ñooy njaboot gu jigéen ñi. Waaye sët yi itam xam ngeen ne am nañ ci taxawaay boo xamante ni bu am solo la, tàmbalee ko ci Serigne Moudou Mbaye Sène, Sëñ Taala ak soxna Musli ak mboolem sët yi nga xamante ni ñooy ahfaad yi Serigne Moussa Gueye Ndiaye yooyu, ci taxawaay yu am solo yi nga xamante ni am nañ ko ci. Kon xam naa ngir njëkkanteeg li nga xamante ni mooy waxtu wi rek, dañuy jox kàddu gi Serigne Modou Bey, su ko defee mu ubbil ñu li nga xamante ni mooy jotaay bi ci xasida incha allahu taala gu gàtt rek. Su ko defee ñu ubbeeku li nga xamante ni mooy jotaay bi, mën a tàmbali nag li nga xamante ni mooy waxtaan wi. Kon sëñ Modou, mën nga ñëw ubbil jotaay bi ci xasida goo xamante ni gu gàtt lay doon.
Bismillahi rahmaani rahim. Ala innani arju min alwaasi alxaqi bijaayil muqaffa sayyid nasiril xaq bil xaqi. Ala innani arju min alwaasihi alxaqi bijaayil muqaffa nasiril xaq bil xaqi. Alayhi salaatullahi summa salaamuhu liqaa'i sari'an ixwati bil hudal xaqi. Wa kawni lahu abdan sayyidan mukammala xadiman li abdil xaqi muxtaarihi lxaqi. Ilahi bijaahi Mustafa summa alihi liyakfar walikun waltaqudni ma al itqi. Sa urdika bil qur'ani wa sunnati allati lana sannaha al muxtaaru ya fatiqal qaqi.
ورد للهدى ترا دواما وكفني عن السرك يا خخار صارتق والفتق. وقد لي إلى دار السلام التي بها أناجيك بالآيات والتلخ بالأفق. إلهي سريحا ردني بالمنى مها وكن لي دواما بالبصارات والرفق. وهب لي علوما تنفع النفس والورى ووسخ بإسهاد وبالفتح والقرق. أبت نفسي الإصلاح وهي هدوة ولي سكها بالتتي يا خير من يرقي. أبت نفسي الإصلاح وهي عدوة ولي سكها بالتتي يا خير من يرقي.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Ok, jërëjëf sëñ Maodo, macha Allah, ci xasida gu am solo googu nga xam ne moom nga ñu ubbile li nga xamante ni mooy jotaay bi, macha Allah, am na solo. Su ko defee kon dañuy bàyyee kaddu gi sunu wayjur di Serigne Abdoulaye Ndiaye, incha Allahu taala. Kon moom la ñuy bàyyee li nga xamante ni mooy kaddu gi. Su ko defee itam moom itam mu nuyoo, ñu jox itam kaddu gi Serigne Khadim. Kon Serigne Abdoulaye, mën nga daal di nuyu ak mbokk yi nga xamante ni ñu ngi ñuy bàyyi xel.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu ci turu Serigne Balla Ndiaye nga xam ne mooy xalifa sëñ Moussa Ndiaye, di siyaare mboolem képp ku ñuy seeraan ci réew mi ak bitim réew, di ñaan sëñ Mountakha Mbacké suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko, barke Seex Xaadim. Ñoo ngi siyaar ñëpp.
Waa kay sëñ Abdoulahi, jërëjëf ci kaddu yi am solo yi ak nuyoo bu am solo boobu nga xamante ni nuyoo nga ko, sëñ Xaadim. Kon su ko defee dañ lay bàyyee kaddu gi nga nuyoo nag, ñu daal di sóobu ci li nga xamante ni mooy jotaay bi, incha Allah.
Asalaamaaleykum mbokki jullit, mbokki taalibe bi, ñu ngi ziare ñëpp, bàyyiwun kenn, di leen woo suñu bis bii, di si woo ñëpp, bàyyiwun kenn. Ginnaaw bi ñu ñaanal si Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal njaboot sëñ Baara Lo yëpp ak njaboot sëñ Mamadan ñëpp, ñu ngi ko ñaanal ñëpp yàgg fi te wér loolu te wér ak sëñ Tuuba.
Ok, jërëjëf sëñ Xaadim. Su ko defee ba tey itam jotaay bi ñu ngi ci feggoog sunu waajur nga xamante ni ñëw na ngir ànd ak ñoom jotaay bi, muy Serigne Ndiaga Ndiaye, moom itam mu bokk ci njabootu Serigne Moussa Gueye Ndiaye. Ñu koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaara, di ko jox wàccu waayam bu baax, di ko jaajëfal ci teewaay bi nga xamante ni teewee na ko li nga xamante ni mooy jotaay bi. Su ko defee nag mbokk yi, xam ngeen ni niñ ko waxee woon, jotaay bi li ko waral mooy bis boo xamante ni nii dañ koy waajal ngir di ko def, muy bis boo xamante ni bisub laylatul xadrin la. Laylatul xadrin nag xam ngeen ni dafa nekk bis boo xamante ni bu am solo la, ndax wax naa ko léegi ci njëlbéen gi ni weer wi nga xamante ni ci la nekk ñu di ko ci def muy weeru Ramadan, muy weer woo xam ne yonent bi alayhi salaam dafa waxoon ni awaluhu rahma wa wasatuhu maghfira wa axiruhu xitqun minan naar. Dafa waxoon ni njëlbéen gi yërmande la, digg bi ak njëggal la, mujj gi ak jot la ci li nga xamante ni mooy sawara. Xam ngeen nit ñi ngi ci mujjantal gi, te mooy fukki fan yi nga xamante ni mooy fukki fan yu mujj yi nga xamante ni xitqu la minan naar, muy lu am solo. Waaye ñu gis itam ni weeru koor mooy weer wi nga xam ni borom bi subhaanahu wa taala ci la wàcce woon alquranul karim. Noonu nga xamante ni noonu la ko wax ni sahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Ramadan mooy weer wi nga xam ni ci la borom bi subhaanahu wa taala wàcce alquranul karim. Wàcce googu ulama yi dañoo wax ni mooy dafa bàyyikoo ci lawul mahfuus ñëw ci asamaan si nga xamante ni mooy asamaan su mujj si, ci diirum 23 at, muy fukki at yi nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma nga ko fële ca Makkatal Mukarram, ak fukki at ak ñett yi nga xamante ni moom la nekk Madinatul Munawwara. Nga xamante ni lépp loo xamante ni toll nañ ki ci soxla ko ci aajo, su boobaa am aaya bu dëppoo ak loola wàcc ñëw ci yonent bi alayhi salaam, mu jàll ci Sidna Jibril alayhi salaam. Kon wàcc googu nag moo nekkoon ci guddi gi nga xamante ne mooy guddi laylatul xadrin, noonu ko suñu borom waxee ne inna anzalnaahu fii laylatul xadrin. Nga xam ne ko alquran mooy téere bi nga xamante ne mooy téere bu màgg boobu, di téere bu tedd boobu nga xam ne mboolem fi mu jaar fépp ñooñu ñoo ñi nga xamante ne ñoo gën, ndax ci ki mu wàcc mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gën ci mboolem bindeef yëpp, waaye mooy sangu mboolem nit ñëpp. Waaye gis ngeen weer wi nga xamante ni ci la wàcc muy Ramadan, mooy weer wi nga xamante ni moo gën ci mboolem weer yëpp.
Waaye guddi gi nga xamante ni ci la ko suñu borom wàcce, muy guddi Laylatul Xadr itam, mooy guddi gi nga xam ne moo gën ci mboolem guddi yëpp. Waaye Seydina Jibril alayhi salaam mi nga xamante ni ci moom la jaare di dikk ci yonent bi alayhi salaam moo gën ci mboolem malaaka yëpp. Nga gis ne kon lépp loo xamante ni nii alxuraan jaar na ci moom, su boobaa loolu mooy la nga xamante ni mooy li gën. Su ko defee nag, xam ngeen ni xeet yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañoo nekk ñoo xam ni dañuy gàtt aw fan, maanaam seenu fan doonul fan woo xamante ni wuy gudd lay doon, wuute lool ak xeet yi nga xamante ni ñoo ko jiitu woon, ndax ñoom dañ daan dund ay at yoo xamante ni yu yàgg la. Waaye nag gis nga suñu borom dafa am lum leen defal loo xam ni defalu ko woon xeet ya nga xamante ni ñoo ko jiitu woon. Benn ci yooyu mooy guddi gi nga xamante ni mooy guddi Laylatul Xadrin, ndax suñu borom moo wax ci alxuraan ni xayrun min alfi shahri, moo gën 1000 weer, te 1000 weer mooy 83 at ak 4 weer. Buñ ko xoolee mooy 1000 weer yooyu. Képp koo xamante ni dundal nga guddi googu nga xamante ni mooy guddi Laylatul Xadrin, da nga am tuyaabay koo xam ni dund na 83 at ak 4 weer yoo xamante ni da koo jaamu Yàlla, jaamu goo xamante ni gu borom bi subhaanahu wa taala nangu la. Xam ngeen ni kon loolu tuyaabay la joo xamante ni ju rëy ju màgg, suñ borom jagleel ko xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu wax ne ku ñuy wax Samunul Qaasi, Samunul Qaasi dafa nekkoon koo xam ni Yàlla da koo mayoon mu dundoon ay at yu bari, muy 80 at yooyu ak ñett ak loolu ci teg lépp dundoon na ko. Waaye loolu lépp nag mu ko doon jihaad ci yoonu Yàlla, doon xeex ci yoonu Yàlla. Nga xamante ni moom li mu yoroon daan ko jëfandikoo mooy benn ŋaamu gëléem, moo nekkoon arme bi nga xamante ni moom la daan jëfandikoo. Su musaana xiif, suñu borom da koy saxalal aw yàpp ci ŋaamu gëléem woowu mu jëfandikoo ko. Su bëggee naan itam da koy génneel am ndox moo xamante ne day bàyyi ko foofu mu jëfandikoo ko. Yàlla dogal nag mboolem ñi mu jamonoon tey leen ñëpp amuñu woon kartan goo xamante ni nii mën nañoo dox digganteem ak moom ci taxawaay boobu nga xamante ni moom la amoon ci yoonu Yàlla ak woote googu nga xamante ni moom la doon woote ci yoonu Yàlla. Waaye nag nu jaar ci ki nga xamante ni mooy soxnaam, neexal ko ni ko dañoo bëggoon daal Samunul Xaasi bu tëddee di nelaw nga fexe ba yeewal ñu ko, su ko defee ñu mën a jote ci moom ba mën koo faagaagal ngir mën a noppalu. Muñ leen kooku day dafa am kartan gu am goo xamante ni xawma lan laa ko mën a yeewee. Ñu ne ko léegi dañ lay jox ay buum yoo xamante ni yu dëgër lay doon, nga xamante ni saa yu tëddee rek ba commencé nelaw nga mën ñu koo yeewal. Bi nga xam ne Samunul Xaasi tëdd na di nelaw, soxna si ñëw daal di commencé yeew ko ci ay buum. Waaye bi mu ko yeewee, Samunul Xaasi daal di yeewu, laaj ko ni ko lii lan la? Mu ne ko dama doon nattu ak a xool ana sa kartan fan la toll. Bi mu fuddutoo nii mboolem buum yëpp dafa daal di dagg. Bi mu demaatee yéefar yi xamal ko ni kon nañ la jox ay càllala yoo xamante ni ci weñ lay bàyyi ko. Bi ñu ko joxee càllala yooyu nga xamante ni weñ la, Samunul Xaasi bi mu tëddaatee ba farbët commencé bëgg a nelaw, soxna si ñëw yeew ko ci càllala yooyu nga xamante ni nii ci càllalay weñ la. Bi mu fuddutoo yëpp dagg. Léegi nag ci la ko Samunul Xaasi waxee benn secret, xamal ko ni ko xanaa xamoo ni man day amut lenn loo xamante ni mën na maa téye ci àddina lu dul sama karawu bopp bi, moom rek moo mën a téye, waaye lu dul loolu mënumaa téye. Bi mu nelawee nag soxna si ginnaaw xam na secret boobu daal di dagg lenn ci li nga xamante ni mooy kawaru boppam bi, daal di koy takke nag mu yeewu, mënatut a fexe ba tinki boppam, ndax loolu mooy li ko mën a téye, ndax wax na ko secret boobu. Léegi soxna si nag dem woote, gaa yi ñëw jël ko daal di ko yóbbu ci fi nga xamante ni fi lañ koy takk ngir fas yéene koo faagaagal. Waaye nag mu ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu wàcce xad boobu nga xamante ni moo leen tiimoon seen kaw, ñoom yéefar yëpp ñu boo commencé faatu ak soxnaam soosu. Suñu borom nag subhaanahu wa taala daal di wax ni képp koo xam ne dundal na guddi googu nga xamante ni mooy guddi Laylatul Xadrin, suñu borom dana ko jox tuyaaba ju day ni jam joxoon Samunul Xaasi moom nga xamante ni dund na loolu ci ay at, te loolu lépp moo ko doon xeex ci yoonu Yàlla. Kon loolu nekk loo xamante ni lu am solo la, waaye di tuyaaba joo xamante ni ju bari la. Loolu moo tax nag kii nga xam ni mooy Serigne Moussa Gueye Ndiaye, Yàlla dogal mu amoon bëgg-bëggu ak yitteeg mboolem ñi nga xamante ni ñooy njaboot gi ak mboolem ñi nga xamante ni ñooy ay dëkkandoom ñëpp, tuyaaba jooju nga xamante ni moo nekk ci biir guddi googu, maanaam ñoom ñu mën ko fexe ba di ko dundal ngir ñu mën a am tuyaaba jooju nga xam ne moom la ci borom bi subhaanahu wa taala dële. Loolu moo tax nag moom ci boppam mu doon ko taxawul boppam, daan ko defal boppam Ci ak dundam doon ci ànd kooku njabootam, waaye daan ci woo mboolem ñi nga xamante ni ñooy xarit yi ak wëllëre yi ak ñi nga xamante ni ñooy dëkkandoo yi, ñu àndandoo di teewe loolu nga xamante ni mooy guddi googu di ko màggal. Yàlla dogal itam màggal na ko ay at yoo xamante ni yu limu la ci ak dundam. Ba bi mu fi bàyyi ko nag, njaboot gi àndandoo ci bis boobu nga xamante ni moo ko daan taxawal boppam, saa yu ñëwatee ñu di ko dundal na nga xamante ni noonu la ko daan dundale. Waaye duñ ci yem nag, dañ ko ciy fàttaliku, di ko ci ñaanal ngir suñu borom dolli li nga xamante ni mooy njéggal ci moom ak yërmandeem. Kon loolu mooy sababu bis bi, waaye loolu mooy sababu taxawaay yi nga xamante ni moom la ñu taxaw ci wàllu bis boobu. Yàlla dogal itam nag sëñ Moussa Gueye Ndiaye moomu mu nekkoon nit koo xam ni ku am solo la lool, nekkoon itam nit koo xam ni xam nañ ni ak dundam lépp da koo jeexaloon ci jaamu boromam subhaanahu wa taala, waaye jeexaloon ko itam ci li nga xamante ni mooy liggéey. Te loolu dafa nekk loo xamante ni lu am solo la, ndax suñu borom subhaanahu wa taala bind gim nu bind ñun doomu aadama yi ak indi gii nga xamante ni moom la ñu indi fii ci kaw suuf, dara warulu ko lu dut nu jaamu ko. Ni mu ko waxee ci alquran wax ni: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, binduma nit ak jinne lu dut nu jaamu ma. Jaamu googu nag nga xamante ni moo tax borom bi subhaanahu wa taala binduñu, loolu sëñ Moussa Gueye Ndiaye daf koo xamoon bu baax a baax, ba taxoon na tànkam mu tegoon ko ci jaamu boromam subhaanahu wa taala, waaye di liggéey itam, di dundee li nga xamante ni mooy aw ñaqam. Amoon itam taxawaay boo xamante ni bu am solo la. Yàlla dogal fële nga xamante ni fa la dëkkoon ci Kajoor, muy dëkk bu ñu wax Ngatt Gay. Yàlla dogal mu amoon fa ay taxawaay yoo xamante ni yu am solo la, ndax man moo ma nettali boppam ni am na jàngukaay boo xam ni foofa tegoon nañ ko fa. Yàlla dogal kañ fa indi woon mu fay jàngale, waa tund ba wax ni li muy laaj maanaam ñoom mënuñu koo fay. Moom mun leen mboolem ñi nga xamante ni ñoo fi jàng ñëpp dana leen mën a gàddul li nga xamante ni mooy fay gi yor ko. Loolu man moo ma ko nettalil boppam. Kon loolu tam nekk taxawaay boo xamante ni bu am solo la. Waaye Yàlla dogal tam mu doonoon koo xam ni njaboot gi mu amoon da leen a tegoon ci yoonu siraatal mustaqim, daan leen saytu itam bu baax a baax, ndax bàyyi xel aaya boobu nga xamante ni suñu borom doon ko wax ci alquran ni: yaa ayyuha alladina amanu xu anfusakum wa ahlikum naara, mu yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, na ngeen fexe ba fegal seen bopp sawara, waaye fegal ko itam ñi nga xamante ni ñooy seenu njaboot. Loolu tam da ci amoon taxawaay boo xamante ni bu mat sëkk la. Moo tax njaboot gi daf leen a tegoon ci siraatal mustaqim, nanguwul woon ñu jàdd luy tolloog tarfatul ayni, nanguwul woon ñu jàdd ko. Loolu moo taxoon gis nga fële ca Kajoor mu amoon taxawaay bu am solo boo xamante ni nii taxawoon na ko fa. Waaw, bokk na ca am limite boo xamante ni daf koo limité woon këram ci ña nga xamante ni ñoo fay dugg, ci ay maanaam xale yu góor yu mel noonu. Mun leen day am heure sàngam boo xamante ni bu jotee dootul nangooti kenn dugg biir këram, ndax damaa yore ay xale yu jigéen. Loolu tam du lu am solo, ndax Yonent bi doon wax ni képp koo xam ni suñu borom daf koo jox ay doom yu jigéen, mu téye leen, yar leen ba ñu mat a dem kër, mu jël leen joxe leen ci kër, suñu borom warlu na ko li nga xamante ne mooy aljana. Kon loolu moo taxoon moom mu amoon taxawaay boobu ci ñi nga xamante ni mooy njabootam gu jigéen. Waaw, ba tax mu waxee woon noonu. Loolu tam am na ci xaala bu mu ko yóbbu woon ba wax nañ ni ña nga xamante ni ñooy waa dëkk ba, xale yu góor ya fa nekkoon dañ koo takkutoo woon. Ba benn bis mu am benn néeg boo xamante ni nii daf koo bëggoon a, maanaam néegu ñax boo xamante ni daf koo bëggoon a rabat ngir teg ko. Waaye xale yu góor ya fa nekkoon dañoo wax ni ñoom ñëpp bu bi bis ba nañ génn dem. Ba beneen dëkk bu ñu jàndaloon, wax nañ ni am ñu fa jóge ñëw jàppale ko ak njabootu boppam, ñu teg néeg boobee. Ba am sax kenn koo xamante ni ca dëkk ba la bokkoon, actuellement nii mooy boroom, mooy maanaam mooy ki nga xamante ni moom dëkk ba, maanaam mooy boroom dëkk boobu nga xamante ni mooy Ngàtt. Te bokk na ca bañ noppee ñaan ngam ko ñaanaloon ni ko maa ngi ñaan suñu borom def la nga moom li nga xamante ni mooy dëkk bi. Nga xam ne wax nañ ni ba mu demee ba ka nga xamante ni moo ko war a mag dafa tuxu si ñëw Touba, waaye bi mu demee itam ba war a moom dëkk ba, kooku dafa génn àddina, moom actuellement mooy borom dëkk bu Ngàtt. Nga xam ne kon kooku amoon na ijaaba ci digganteem ak boromam ci ñaan goo xamante ni daf koy ñaan suñu borom nangul ko. Loolu lépp kon li ko waraloon mooy teg gi mu tegoon tànkam ci fi nga xamante ni mooy siraatal mustaqim, musu ko jàdd benn yoon. Loolu kon bokk na ci li nga xamante ni moo ko may li mu am. Ànd ak nag gëm ak doyloo ak yaakaar wasilaam yi nga xamante ni moom la doxalee woon ci digganteem ak boromam, muy Serigne Baaraloo bu Berkoom, nga xamante ni moo nekkoon yaakaaram, léppam musta génn ci moom. Waaw, loolu tam nekk loo xamante ni lu am solo la, nga xamante ni lépp lu mu ci musaana ñaan wala mu dogg ko ci, suñu borom fekk ko ci. Te loolu la ko waraloon mooy gëm gum ko gëmoon ak wóolu gum ko wóolu woon Ak doyloo gum ko doyloon ak yaakaar goo xamante ni yaakaaroon na ko. Kon kooku mooy Serigne Moussa Gaye Ndiaye moomu nga xamante ni bis bii nga xamante ni mooy bisu Laylatul Qadr bi ak ngëneel yooyu nga xamante ni moo ci nekk, ak tuyaaba yooyu nga xamante ni moo ci nekk, ak njariñ yooyu nga xamante ni moo ci nekk, te mu mën a ñeel ki nga xamante ni mooy jullit bi, mu yéene ko njabootam, waaye yéene ko itam mboolem ñi nga xamante ni ñooy ay dëkkandoom ak i wëlëreem ñëpp, ngir ñu mën a am ci tuyaaba ju mag jooju. Kon tax na muy dundal loolu nga xamante ni mooy bis bi. Kon daal ci bi taxsiir, loolu mooy li nga xamante ni bëggoon nañ ko indi. Su ko defee nag li ci des day jëm ci programme bis bi ak yi nga xamante ni moo ci aju, nga xamante ni ci la ñuy daanele suñu kàddu, muy programme ba bu ñu xëyee na nga xamante ni noonu lañ koy doxalee. Loolu tam dañuy bàyyee kàddu gi sëñ Xaadim nga xamante ni moom suñu rakk la, incha allah. Su ko defee nag mu xamal ñu bis ba, programme bi ak ni nga xamante ni noonu lay doxee, ak lu aju ci wàllu organisation ba nga xamante ni moom la ñuy organiser bis ba, rawatina ñi nga xamante ni ñooy ndaw ñi di sëti Serigne Moussa, taxawaay boobu nga xamante ni moom lañ ci am. Kon sëñ Xaadim, organisation bis ba ak programme bi nga xamante ni mooy programme bis bi, incha allah, yow ci ngay daal di dugg rek. Su ko defee ñu jox Serigne Abdoulaye Ndiaye moom itam mu woote ci turu mboolem mbokk yi ak soppe ak xarit yi. Su ko defee nag ñu mën a tëj li nga xamante ni mooy jotaay bi.
Waaw, ku jëli ñu leen jaar baax baax, di leen woo suñ bisu maam bi, di ko fàttali ñëpp nag, di ko bàyyiloo xel ñëpp, ci woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Képp dégg suñu kàddu rek ñu ngi lay woo ci bis bi. Bu ñu xëyee suba dinañ jàng alxuraan, bu ndee ba ngoon ñu defar ndog yi, ñëpp ndogu. Bu defee nag ñu fanaane guddi gi, fanaane ko dundal ba set. Ñu ci woo ñëpp, mboolem jàngkat yëpp ñu ngi ci woo, bàyyiwuñ kenn. Képp dégg suñu kàddu rek mooy sa woote ci guddi gi. Bu ñu xëyee daal incha allah liñ ko waxee ni leen ko defee, na ko ñëpp bàyyi xel. Waaw, ñu ngi fàttali ñëpp nag.
Waa kay sëñ Xaadim, jërëjëf, macha allah. Comme noonu mu ko waxee rek, mooy bis ba incha allah taala bu ñu xëyee danañ ko dundal ci noonu nga xamante ne noonu la sëriñ bi santaane woon ci gàmmu, muy ta'zimuhu bi sunnati, mooy lépp loo xamante ne lu ñu fay def la rek dañ koy def ci njàngale Yonent bi alayhi salaatu salaam. Muy bu ñu xëyee danañ fa jàng alquranul karim, nga xamante ne sax loolu tàmbali na, muy njàngu alquran mi, ndax sëñ Muudu mi moom wàcc na ab kaamil, ñun it am na yoo xamante ne ñu ngi koy tàmbali, ak yeneen sët yi itam am na kaamil yoo xamante ne ñu ngi koy tàmbali. Incha allah lim bi danañ ko joxe bu ñu àgg ci bis ba, boole ko kaamil yi nga xamante ne moom la ñuy jàng ci bis bi, su ko defee ñu xatmu ko. Bu defee itam bu ñu demee ba heure ndog jot, danañ indi li nga xamante ne mooy bernde yi njóobeen yi, incha allahu taala dinañ mën a bég bu baax a baax a baax. Su defee itam guddi ga danañ fa fanaane njàngum xasida ci njiitul Serigne Mor Seck ak mboolem jànkati xasida yëpp. Sëñ Mor ñu ngi ko koy bàyyiloo xel ak mboolem jànkati xasida yëpp. Su defee kon xam naa sunu wayjur Serigne Ndiaga Ndiaye dañ koy bàyyi kaddu gi ci ay kaddu yu gàtt rek, incha allahu taala mu dugal ko ci li nga xamante ne mooy jotaay bi. Su ko defee jox Serigne Abdoulaye Ndiaye mën a tëj li nga xamante ne mooy jotaay bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu lu bare bare, di leen sant. Yéen gone yi ngeen yéen taxawal Laylatul Xadar, waaye nag buñ fàtte Sëriñ Modou Lo Ndiaye, ndax première biñ ko jëkkee def fii, maa ànd ak moom ñu dem ba ci Njaxaay, ab daayira am fa, falaa toog ba daayira bi jeex minuit, ñu ma door a jël rajo indi fii, moom moo ko jëkkoon di jàng. Waaw, kon nag léegi nañ ko ci boole. Waaw, buñ ko fàtte. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di woo waa kër sëñ Bara Lo yëpp, rawatina sëriñ Seex Lo mi nga xam ne mooy xalifa bi, ak Seex Gay mi nga xam ne mooy daayira Siraatu Mustaqim. Ñu ngi woo ñëpp, bëgg ñëpp fekk ñu si. Waaw, parce que ñu yéen daal ñu ngi leen sant, ñu leen di gërëm. Li ngeen def daal, wax dëgg yàlla, ñu ngeen ko defal. Jërë ngeen jëf.
Waa kay, jërëjëf suñu waajur Serigne Ndiaga Ndiaye ci kaddu yu am solo yooyu ak fàttali gu am solo googu nga xamante ni fàttali na ko ci sonal bis bi, nga xamante ni sunu waajur Serigne Modou Lo Ndiaye moo ko daan taxawee ca njàlbeen ga. Loolu tam nekk loo xamante ni lu am solo la. Kon ñu ngi ko ci bàyyi xel bu baax a baax ak mboolem njabootam gi nga xamante ni ñooy njabootu boppam, tàmbale Serigne Sidi ak mboolem ña nga xamante ni ñooy ay rakam, ñoom dañoo xaw a bari. Kon jërëjëf suñu waajur Serigne Ndiaga Ndiaye ci kaddu yi am na solo, macha allahu taala. Su defee kon Serigne Abdoulaye Ndiaye, dañ lay bàyyi ak li nga xamante ni mooy kaddu gi, nga woo ñi nga xamante ni ñooy mbokk yi, fàttali leen li nga xamante ni mooy bis bi, waaye woo itam ñi nga xamante ni ñooy xarit yi ak soppe yi, incha allahu taala, ñu waajal loolu nga xamante ni mooy bis bi mu war a doon alxamis le 27 mars, incha allahu taala, doon 26 fan ci weer wi nga xamante ni mooy Ramadan mubarak. Sëriñ Abdoulaye Ndiaye, kon kaddu gaa ngoog.
Waaw, dellusiwaat rek di soññee, di soññ sama bopp ak ñi ma àndal, ñi ma ko bokkal ñëpp, ñu gën a laxasaayu, gën a góorgóorlu ci li nu woote, bañ a des ginnaaw, ndax woote dafa xaw a woote bis dafa yombut. Mën ngaa woote maa nit ñi ñëw, waaye mën ngaa woote ñu bañ a ñëw. Ñuy soññee bu baax nag mbooleem jànkati xasida yëpp, ñoo ngi leen di soññi.
Di leen ko yëgal sëñ Mor, njiital sëñ Mor Seck xasida ak kuréelu mu xaadimaat bépp, ñoo ngi leen koy yëgal. Di ko yëgal mboolem jànkat bu yeewoo Touba rek, ñoo ngi la koy yëgal, di sàkku seen teewaay, di ko yëgal mboolem xarit yi ak soppe yi ak voleur yi ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo dëkk si koñ bi ñëpp, ñoo ngi leen koy yëgal te di leen ci soññi, di sàkku seen teewaay ñoom ñëpp. Di sant bu baax nag sët yi nga xam ne ñoo taxawal bis bi. Bis bi am na solo lool ndax sëñ Moussa da ko fonkoon lool. Sëñ Moussa ku bëggoon lu baax la, ndax man sëñ Moussa dafa maa yar, dafa maa yar bu baax ci diine. Ba dëkk bi ma demoon nga xam ni mooy Guinée équatoriale, dëkk bu xaw a doy waar la, waaye wallaay laa si musuma jaaxle dara ci sama diine, ndax yar bu ma sëñ Moussa yar, toq ma si diine, musuma jaaxle lenn, musuma xalaat it lenn, ndax ñi ma bàyyi sama ginnaaw it ñu mate ko lool, muy sama mag yi nga xam ne ñoo ma bakkal kër gi, muy Serigne Balla Ndiaye, Serigne Ndiaga Ndiaye mi ak Cheikh Ndiaye sama mag ak Modou Gueye Ndiaye, ñu jàppale ma lool. May sant ñëpp nag, di leen gërëm, di soññee nag sët yi sëñ Modou Mbaye Sène ak Serigne Talla Ndiaye, di leen soññ bu baax ak soxna Nogoy Sène. Ñoom wax dëgg Yàlla ñoom gàcce ngalaama, jàpp nañ ci bu baax a baax, di leen gën a soññ rek, ndax bis yombul, bis yombut, ñu gën a góorgóorlu rek, gën cee def suñ kéemtalaay kartan te ñu daje cee ak ngërëmal sëriñ bi. Di ci ñaanal sëñ Moussa Ndiaye ak mboolem way dawle yi nga xam ñoom la fa nekkal ñëpp, di soññi mboolem waa famille Ndiaye Latir bi nga xam ne ci njiital sëriñ Dame Sylla Ndiaye ak sëñ Modou Lo Ndiaye mi Baye Ndiaye doon wax léegi, di leen soññi ñoom ñëpp, di leen ko yëgal, di ko yëgal itam waa Ndoulameen ak waa Dagga ñëpp, ñoo ngi leen ko yëgal, di leen ci soññ bu baax a baax ci njiital sëñ Amdi Seck Jabel ak Baye Ndiaga mi nga xam moo ko nekkal fii, sama nijaay Ndiaga. Ñoo ngi leen ci soññ ñëpp, di leen ko yëgal ñoom ñëpp, di ñaan suñ boroom dëppale na ci ak ngërëmal sëriñ bi, Yàlla ci dajee ak ngërëmal sëriñ bi ci barke Seexul Xadim. Jërë ngeen jëf.
Waa kay, jërëjëf sëñ Abdoulaye Ndiaye ci kàddu yi am na solo ak woote bu am solo boobu nga xamante ni woote nga ko, muy lu am solo. Kon daal bis baa ngoog mbokk yi, ñu koy bàyyiloo xel mboolem mbokk yëpp rek fu ñu mën a nekk, moo xam ci réew mi ak ci bitim réew. Noonu mu ko waxee itam, nu ci woo mboolem mbokk yëpp, waaye di ci woo itam mboolem wëlëre yëpp, lu ci mel ni waa daayira bu Miftaahu Saada, njiitul Serigne Gora Seck, ñoom itam ñu ngi leen ci woo bu baax a baax, di leen ci bàyyi xel. Ñoom itam fédération daayira Sala bu Sëriñ Aji Fàllu Mbàkke Mahmoudan, Serigne Mahmoudan Ndiaye Touba Ndiaxaay jiite ko, ñoom itam ñu ngi leen ci woo bu baax a baax ak mboolem mbokk yëpp ak mboolem xarit yëpp ñu ngi leen ci woo. Noonu mu ko waxee itam ci waa Ndundaameen, ñoom itam ñu ngi leen ci woo bu baax a baax ci njiitul Serigne Amdi Seck fële ca Njabel, te Serigne Ndiaga Mbène Seck doon jëwriñam nekk fii ci Touba Madiana. Di ngoon itam waa Ndagga ñu ngi leen ci woo, waa Caaka ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo, waa Ndiaye Latir nag muy askan wi nga xamante ni Yàlla dafa dogal Serigne Moussa Gueye Ndiaye ci la bokk, ndax way juróom di Serigne Abdoulaye Ndiaye nga xamante ni Demba Jama mooy way juróom. Demba Jama Balla Ndak Ndiaye jur ko, Balla Ndak Géej Ndiaye Demba jur ko, nga xamante ne mooy askanu Ndiaye Latir. Comme ñoom itam ñu ngi leen ci woo bu baax a baax, di xam ne bis bi seen bis la, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ci njiitu Serigne Dame Sylla mi nga xamante ni moo nekk ci bopp bi ak mboolem mbokk yëpp, waaye rawatina tuur fay bu Ndiaye Latir, njiitu Serigne Thia Yacine Ndiaye, moom itam ñu ngi ko ci bàyyiloo xel ak mboolem mbokk yi nga xamante ne ñoom la ko bokkal ñëpp, ñu ngi leen ci woo bu baax a baax, di leen ci bàyyiloo xel. Kon daal bis baa ngoog, ñu bokk ko waajal bu baax a baax, muy bis bu am solo lool. Ñu ngi ci bàyyiloo xel mbokk yëpp, di ci woo itam képp koo xamante ni suñu wëlëre la, waaye képp koo xamante ni suñu soppe la, képp koo xamante ni suñu xarit la, ak foo mën a nekk rek ñu ngi lay woo ci li nga xamante ni mooy bis bi. Di jaajëfal itam bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, suñu technicien bi nga xamante ni moo la ñu jàkkaar lool, Serigne Bassirou Sylla, Yàlla dogal itam muy borom kër gi nga xamante ni mooy Waarwi TV, Yàlla dogal ñu ànd ak moom la nga xamante ni mooy liggéey bi, waaye saa yu ñu ko soxlaa itam ci lu mel nii rek mu def ci ak jàppandal goo xamante ni gu am solo la. Moom tam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom mu yokk li nga xamante ni mooy kër gi bu baax a baax a baax, def ko ay télévision yoo xamante ni yu mag lay doon. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def ci barkeb sëriñ bi. Kon daal mbokk yi, bis baa ngoog, ñu ngi ci bàyyi xel ñëpp, di ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di ci soññ itam sëriñ Abdoulaye Ndiaye ni mu ko waxee, sët yi nga xamante ne ñooy sëti sëriñ Moussa Gueye Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci soññ, tàmbalee ko ci sëriñ Moudou Mbaye Sène, sëriñ Talla Ndiaye, soxna Musli ak mboolem ñi nga xamante ne ñooy seen rakk, ñëpp bàyyiwuñu kenn. Waaye nag di ci beral cant ak ngërëm Kenn koo xamante ni wax dëgg Yàlla am na ci taxawaay boo xamante ni bu mat sëkk la, muy soxna Nogoy Sène, doon ci jàmbaar lool, di ci sonn lool waxtu wu ne ak saa su nekk. Moom ñu ngi ko ci jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaye sunu rakk itam di Serigne Balla Ndiaye fële ca Saam, moom itam di nit ku am solo, nga xamante ni mboolem cotisation yi nga xamante ni mooy jàll ci ñi nga xamante ni ñooy góor Yàlla yi, ci moom lay jaar. Mu nekk nit koo xamante ni tam ku am solo la. Kon daal wax dëgg Yàlla ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Rawat na nag fa li nga xamante ne fa lañ ko defee, muy Touba Jaalibatul Maraaxib, di ci woo Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou nga xamante ni foofee la nekk, ak waa kër Serigne Mbacké Kanni Bousso yooyu nga xamante ni ñoom la ñu dëkkal, teg ko ci loxo Serigne Fallou Bousso ak Serigne Bassirou Bousso ak Serigne Ousmane ak mboolem mbokk ya nga xamante ni ñoom lañ fa dëkkal ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Kon su ko defee xam naa dañuy bàyyee kàddu gi Serigne Modou Seck, su defee mu tëjal ñu li nga xamante ne moo jotaay bi moom itam ci ak xasida koo xamante ne da koy tëjal li nga xamante ne moo jotaay bi. Su defee ñu daal di tàggatoo incha allahu taala. Sëñ Modou, kon bismillah.
Billasi sabba ma karihtu yaqina li siwa wajhati wa durra yaqina. Billati sabba ma karihtu yaqina li siwa wajhati wa durra yaqina. Kasbu hamdi wa kasbu sukuri dawaman naxtawi min uqayruhu ma yaqina. Ashaba Allahu xablu kulla maasin wa kullama mimma yasuu laqina. Lam yakinni rabbi bi tarfatil ayni liyaadi bihi akuna madina. Yasara alxayra li karimu xabaani bi kitaabin lana yuqassinu diina. Waajahtani ayatu bisrin taqina kulla sarrin biha tada walidina. Mallaktani busaaratan min jamilin qad maat qablu faxrana walfutuna. Askuru llaha naawiyan bassa ilmin wa suruxan yaquudu lii wa mutuna. Kulla aamin wa kulla sahrin wa yawmin xaa'idan lil munama aminina. Ma naxaani bi xibsi rabbi lahino saa jumuin bi xidmatin taibina. Ma naxaani bi xibsi rabbi lahino saa jumuin bi xidmatin taibina. Laasa kulli biman kafa nil balaya wali xayrin sabbal hida haribina. Taaba rabbi alayya nihma jamilu xad kafaani siwa muna ya yaqina.
Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alhamdulillahi rabbil aalamiin.
Kon daal mbokk yi, xam naa jotaay bi mi ngi noonu incha allah, doon ko amee fii ci Touba Madiana, muy kër Sëriñ Moussa Gueye Ndiaye gu mag. Ñu ko fi doon defee li nga xamante ni mooy jotaay bi, waaye ànd koog sunu wayjur yi nga xamante ni ñoom lañ ko àndaloon ak suñu rakk yi, macha allah taala, mu jotaay boo xamante ni bu am solo la. Di sant mbokk yëpp rek, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig incha allah taala rendez-vous bi fële ca Touba Jaalibatul Maraaxib, ñu waajal ko bu baax a baax, muy war a tombeeg la 27 mars incha allah taala, doon 26 fan ci weer wi nga xamante ni mooy Ramadanil Mubarak. Di ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, jaajëfal mbokk yëpp, di siyaare baax a baax suñu xarit, suñu wëlëre Sëriñ Bàcc Masamba Thiam fële ca diwaanu la bi, di nit ku am solo macha allah taala, di ànd ak ñun li nga xamante ni mooy jotaay bi ñu def ci Waarwi TV, mu jotaayu askan wi incha allah. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jaajëfal ñëpp, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfeex. Lu ci jub ñu sante ko borom bi subhaanahu wa taala, lu ci dëng itam nu jéggal ñu ko. Li gën ci nun Yàlla nañ suñu borom defal te dëppale ko li nu gënal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Taamu leen Waarwi Production si lépp lu jëm si wàllu multimédia, audiovisuel, électronique, mani ay techniciens yu xarañ si lépp lu ngeen bëgg comme service. Mbokk bi, da nga bëggoon entretien électronique, maanaam nga am jumtukaay mu yàqu, mu panne, nga bëgg ko rétablir, gaawal gaaw. Électronique, sonorisation, appareil bu mën a doon, boole kook dañuy def formation technique en audiovisuel. Waaw, mani Waarwi Production ak le PDG Bastila, lii mooy seen domaine, ñu yàgg see wane seen ay preuve fii si mim réew. Bu ngeen bëgg te couverture médiatique, ngeen am cant, ngeen am màggal, ngeen am conférence de presse, séminaire, ngeen bëgg ko def en direct, ngeen bëgg également enregistrement en différé avec des sons de très bonne qualité ak image yu mucc ayib. Waaye yem ñu foofu de, bu ngeen di tourner clip wala sketch, lépp lu jëm si wàllu vidéo ak loo Location de sonorisation dernière génération, neex son bu leer. Waarwi Production ma nga ca Madiana Mbaria. Bu ngeen amee cassette bu ancien, bu yàgg, vidéo brique yu méngootul ak jamono ji, xarala yu bees yi, ngeen bëgg ko nag def audio, ngeen sotti ko def ko si clé USB, Waarwi Production moo ca mën ak le PDG Bastila. Da ngay woote gaaw si 77 571 74 10, ñu taxaw la si lépp loo itteewoo.